Auzubillahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Barkeb Sëriñ Tuubaa. Naa mbokk yi, ñu ñëw yéen ci benn xissa bu am solo boo xam ne nit ki war na cee am lu ci jëlee. Am solo xissa bi nag bokk na ci képp koo xam ne dégg nga ko rek, am na jàngat yoo ci mën a def lu suñ borom mën a mayee nit ak daraja ju la suñ borom mën a jox, nu mu mën a toll, koo gis nanga ko jox darajaam, bañ a xeeb kenn. Xissa bi mu ngi xewoon ci diggante Xajjaaj Ibnu Yuusufa as-Saxafi ak benn xale boo xam ne da ko gisoon doon waxante ak moom. Xajjaaj Ibnu Yuusuf as-Saxafi dafa mës a génn benn bis di rëbbi, gis benn xale boo xam ne atam mi ngi war a toll ci 10. Bi mu gisee xale boobu, fekk xale bi mi ngi ànd ak ay xaj ak ay gàtt, sàmm woon kon daal. Bi ko Xajjaaj Ibnu Yuusuf as-Saxafi gisee, dal di koy wax ne ko: "Waaye looy def fi, yow ngóor si?" Doy dal ko noonu, "Looy def fi, yow ngóor si?" Wax jooju kon ki dal di yëkkati bopp ba, mu ne ko, dal di tontu Xajjaaj Ibnu Yuusuf as-Saxafi ne ko: "Yow mi yenu xibaar yi, yow mi nga xamante ni dama laa gis nga may xool bëtub xeebeel, bëtub xeebeel nga may xool, ba ci sa wax ci tamit waxu xeebeel nga may xool. Sa wax ji nga ma tontu, wax ji nga ma wax, mel na ni yow yaay ki nga xamante ni ab notable nga, maanaam ku bari, ku am daraja nga, ku am maqaama nga. Waaye nag dama laa gis sa xel mi doon xel mu doyadi, mu desee di." Gis tontu boobu nga xamante ni moom la ko xale bi tontu ci bi nga xamante ni moom la Xajjaaj ibn Yuusuf as-Saxafi waxe gone gi di ko sàllawlu, li arab, li wolof yi di tuddee sàllawlu, mooy doy dal nit ki ne ko: "Yow ngóor si." Mu tontu ko loolu nga dama laa gis nga ne nag maa xeeb, bëtub xeebel nga may xool, ba ci sa wax ji tamit waxu xeebel la, te sa kàddu gi bu ma ko déggee laa xam ne kàddu ku rëy rëylu la, ku rëy rëylu nga. Waaye nag sa xel mi dafa doon xel mu doyadi, xel mu desee di. Xajjaaj mu nga: "Xanaa xamoo ma, yow góor, yow góor, yow gone si?" Ba léegi mu ngi koy tuutal rek. Mu ne ko: "Noga xam naa la de. Li tax ma xam la mooy sa kanam gu ñuul gii. Li tax ma xam la mooy sa kanam gu ñuul gii. Nga ñëw njëkk ngay wax ak man, nuyuwuma. Ngay wax ak man te nuyuwuma." Xajjaaj na ko: "Ndeysaan, yow gone si." Ba léegi mu ngi koy doyal, yow ngóor si, ba léegi mu ngi koy doyalal. Xajjaaj a ngi koy doyalal ba léegi, naan ko: "Yow gone si, yow ngóor si, yow daal xamoo ma rek, sa wax ji bari na." Xajjaaj ba léegi mu ngi ne ko, mu ne ko: "Ay ndeysaan, yow gone si." Gone gi daal di koy tontu ne ko: "Ah, laa xaraballaahu daaru, mooy Yàlla bul jege sama kër mukk. Sa wax ji bari na, yow Xajjaaj, te sa terale tamit néew na, maanaam li ngay terale ci ay nit dafa néew." Bi nga xamante ni xale bi tontu noonu Xajjaaj ibnu Yuusuf as-Saxafi, armée bi, ku ne xam ne ne Xajjaaj moom ku bari woon doole la lool ci jamono joojee. Armée bi daal di ñëw jàpp gone gi. Xajjaaj ne leen: "Def leen ko nanga, jàpp leen ko, ngeen indil ma ko." Bi nga xamante ni jàpp nañ ko ba indi ko ci pale bi foofee, Xajjaaj ci pale bi Xajjaaj boobee, Xajjaaj toog, xale bi toog, mu toog ci fauteuil yi, xale bi toog. Gis na njam ya nga xamante ni moo fa nekk, mooy li arab yi tuddee njam, moquette yi ak xeeti photo yi nga xamante ni ñoo fa nekk, xeeti rideau yi rafet yi nga xam ne ñoo fa nekk. Gone ga toog ci fa nga xamante dafa la toog ba mel ni tooginu gaynde. De di yëngal bopp bi, di xool ci kaw rek, di xool.
Di xool bëti, maanaam di wëndeel bëti di xool. Gis na pale bi kawe lool, ñu rafetal ko lool, liñ ko liggéey tamit doon liggéey bu yéeme. Gone gi daal di wax Xajjaaj ne ko atam noonu bi kulli rayhin aayatan taxbasuuna wa tattaxisuuna masaani'a la'allakum taxluduun, léegi wa isaa batastum batastum jabbiirin. Di ko wax aayab alquran boobu yi nga xamante ni suñ borom mi ngi ciy wax ñuy tabax tabax yi kawe yooyu, ñu leen di yónni ay yonent te duñu jàpp yonent yooyu ñu leen yónni, nekk seen kër yooyu di réylu rek. Kim ci jubloo waxal mooy Firawna. Ku ne xam na ne aaya boobu mu ngi ci sourate Shu'ara, Firawna moomee. Waaye bu leen suñu borom ngëbee, Yàlla da ko bëri kàttan. Xale bu jubloo wax ak Xajjaaj loolu. Xajjaaj daal di toog pooj, maanaam ni nga xam ne noonu la arab yi tuddee pooj, maanaam toog toogee ni ko ferenkulaay. Daal di wax xale bi ne ko ndax wattu nga alquran, hal xafista alquran? Xajjaaj daal di laaj xale bi ne ko ndax wattu nga alquran? Gone si daal koy tontu alquran hariban minni xatta ahfazahu, ndax alquran damaa daw ba ma koy wattu. Xajjaaj daal di koy laaj ne ko ndax dajale nga alquran? Gone gi daal di koy tontu ndax alquran dañ koo teqale ba ma koy dajale, hal huwa mutafarriqun xatta ajmahahu. Xajjaaj daal di koy laajat ndax déggoo sama laaj bi ma la laaj? Te gone gi daal di koy tontu ne ko dangaa war a wax ne ndax jàng nga alquran. Boo waxee loolu ma tontu ne ko loolu laa dégg, boo ne ma ndax jàng nga alquran ma mën laa tontu. Xajjaaj daal di koy laajati naka axbir nii xam man xuliqa min hawa, leeral ma ñan ak ñan la suñ borom bind ci ngelaw li, wa man xufisa bil hawa wa man halika bil hawa, ñan la suñ borom wattu ci ab ngelaw, maanaam ñan la suñ borom musal ci ngelaw ak ña nga xamante ne ñoom la suñ borom alak ci ngelaw. Ku nekk daal di koy tontu xuliqa min al hawa sayyidina Isa alayhi salaam, suñ borom de dafa bind sayyidina Isa ci ngelaw. Wallazi hufisa bil hawaa sayyidina Suleymaan Daawuda alayhi salaam. Daal ne ko suñ borom tamit dafa bind sayyidina Suleymaan, daf suñ borom dafa mayoon ngelaw li sayyidina Suleymaan ba fu mu bëggoon a dem mu ko daan yóbbu. Mu daal di koy laajati wa amma alladi halaka bi hawaa'i, gone gi di ko tontu ba léegi ndax tontu na ko na laajoon na ko ana ñan la suñu borom alak ci ngelaw. Gone gi daal di ko tontu wa amma alladi halaka bil hawaa'i fa hum xawmul hóodi, ñi nga xamante ne ñoom la suñu borom alak ci ngelaw de mooy nitu hóodi yooyee. Xajjaaj daal di koy laajati axbir nii xam man xuliqa min xasabin wala si xufisa bil xasabi wala si xulika bil xasabi. Kon Xajjaaj mi ngi wëy ci laaj yi nga xamante ni moom lay laaj xale bi, nee na ko waxal ma kan la suñ borom bind ci bant, xam man xuliqa min xasab, ak ki nga xam moom la suñ borom bind, ak li nga xam moom la suñ borom wattoo ci bant, ak la nga xam moom la suñ borom ña nga xam moom la suñ borom alak ci bant. Gone gi daal di koy tontu alladi xuliqa min alxasabi hiya xayyatu xuliqa min xasa Muusa, ndax suñu borom li mu bind ci bant mooy yetu Muusa woowee, mooy jaan joojee. Alxayyatu bu ñu ko waxee ci arab mooy jaan lañ ci jublu. Wala si xufisa bil xasabi Nuuhun alayhi salaam, Nuuhun alayhi salaam, ki nga xamante ne moom la suñu borom wattoo ci bant mooy Nuuhin alayhi salaam. Walladi hulika bil xasabi Zakariya alayhi salaam, ki nga xamante ne moom la suñu borom alakee ci bant mooy yonent Yàlla Zakariya alayhim salaam. Kon laaj yi day continuer ba léegi ci laaj yi nga xamante ni moom la Xajjaaj ibn Yuusuf as-Saxafi di laaj xale bi. Kon ñu dagg ko foofu ba ëllëg ñu indiwaat continuer laaj yi nga xamante ni moom la Xajjaaj di laaj xale bi ak tontu yi ko xale bi tontu. Nit ki mën see jàngee fasaxa gi nga xam ne moom la suñu borom mën a may nit ak daraja ju la suñu borom mën a jox, koo gis la nga bañ koo xeeb.
Donte yaa ko féete kaw, nga bañ koo xeeb, bañ a rëyal ci kanamu kenn nit. Nit ki war na si mën a jàngee ñaar yooyu ak tontu ko dogg gi nga xamante ni moom la suñu borom mën a may nit, mooy laaj nit ki rek mu tontu ko si saasi saasi. Donc ko déggee ci xissa bi, insha Allah ku ko ci seetantal danga ko ci dégg. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.